Téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Ñuy jéggalu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di yéex door gi. Daañu dem ca diwaan bu Touba Mbacké. Foofee jàppale ne itam door nañu di rek toj yenn ci ay bâtiment yoo xamante ni nag mu mel ni seen ak nekkin jéggi na dayoo. Loole nag la ko waral bokk na rek ñu daal di càmmonteeg li nga xam ne nag moom moo di kaaraangay askan wa. Door nañu ko tey ji ci suba. Jàppale ne itam aw bâtiment boo xamante ni nag R+2 la, moom la ñu jot a toj foofee nga xam ne moom moo di ca marché Ocass bu Touba. Daañu dem itam ci Assemblée nationale. Député yi sëgg nañu bu baax a baax ci projet de loi numéro 11 2025, lépp tënku ci li nga xam ne moom moo di loi wu finance rectificative bu li nga xam ne nag moom moo di année atub 2025. Waaye jàppale ne ki nga xam ne moom moo di njiit bu Assemblée nationale, moom El Hadj Malick Ndiaye, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa dikk woolu nañu ko ngir daal di koy déglu ci plainte yi nga xam ne nag daal dina koy def ñenn ci askan wi, ku ci mel ni Bachir Fofana. Moom El Hadj Malick nag, la mu xamle moom moo di nag ñu bëri dañoo bëgg a yóbbu askan wi ci ay xibaar yu wërul. Tax na itam mu daal di indi ay leeral bu baax a baax ca diwaan bu Ndar Géej. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu mbay mi, door nañu ko jàppale ne itam fu ci mel ni Mbundum, foofee nag askan wa la ñuy sàkku mu di nag état bi daal di leen dimbali bu baax a baax, bu ko defee itam ñu mën a wëyal li nga xam ne moom moo di seen ab liggéey. Mbokki, lu ni mel buñ ci noppee daañ ci toftal li yéen kaay xëy fësal bés ni ki tey. Nees tuut ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ma nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi. Ñu door ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon diwaan bu Touba Mbacké. Foofee jàpp leen ne door nañu toj yenn ci ay taax yoo xamante ni nag nekkin wa jéggi na dayoo. La ko waral bokk na ci ñi rek ñu sàmmonteeg li nga xam ne moom moo di kaaraangay askan wa nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo diwaan bu Touba Mbacké ak lu ko wër. Tey jile ba ñu ko dooree ci aw bâtiment R+2 woo xamante ni nag ma nga nekk ca marché Ocass. Ñu dikkaat ci ànd ci ak Pape Balla Gueye, Talla Samb.
Donc tey dañu ñëwoon.
Limu bâtiment yi daanu di yóbbaale bakkan doon loo xamante ne mu ngi commencé bari ci diwaanu Touba. Tax na kilifay dëkk bi jóg ngir fexe loolee daal di mën a dakk. Bâtiment R+2 boo xam ne mu ngi nekkoon ci biir marché Ocass bu Touba doon waaj a daanu, ñu daaneel ko tey ji ci suba ci teewaayu kilifa yu bari gannaaw sommation mairie bu Touba. Khadim Anne moom moo nekk préfet bu Mbacké, muy xamle ne jot na nag ñu daal di fagaru.
Donc tey dañu ñëwoon fii ci marché Ocass bu Touba, doon lancer opération benn bâtiment boo xamante ni moom la ñu tuddee bâtiment El Hadj Mbacké Kébé, muy bâtiment boo xamante ni dafa menacé ruine, bâtiment boo xam yàgg na trop te liñ doon ragal mu daanu ci kaw nit ñi fi nekkoon, parce que ay commerçant ñoo fi nekkoon di daan seen doole. Ñu waxtaanoon ci nag ak ki moom bâtiment bi, mu tudd El Hadj Ndiaye, nga xamante ni lu toll ci 3 fan ñu ngi ciy wax ak moom. Moom itam mu am vraiment xalaat bu rafet, d'accord ci li nga xam moom lañ ko wax, mu wut matériel pour ñu accompagner ko ñun, parce que accompagnement bi ñu def mooy dañu jël dispositif sécuritaire bi ci war, police, sapeur, mais également district sanitaire, indi fi SAMU ak Croix-Rouge, ñu ànd ak moom pour donc daaneel li nga xam mooy bâtiment bi nga xamante ni bu fi daan woon mën na indi jéeya. Yaakaar naa sax image yi ñu gis, gis nañ ni que daanaka engin bi bi mu ko laalee rek dafa commencé di daanu. Kon loolu risque la woon pour ñi fi nekkoon.
Am na ci bâtiment yu bari yoo xamante ne jot nañu koo saytu ba war koo daaneel. Préfet bi nag di xamle ne lépp li nga xamante ne yoon may na leen ko, daañu ko def ngir fexe daaneel bâtiment yooyu, ànd ci sax ak ñi nga xamante ne ñooy Inspection générale du bâtiment.
Recensement bi day continuer, moo tax bëgguma avancer ay chiffres. Am na loo xam am nañ ko, mais comme lépp matagul, dañuy continuer rek di recenser bâtiment yi nga xamante ni mooy menacé ruine. Leneen li ma ci bëgg a yokk mooy am nañu ñaari cas yoo xam ne am nañ ko fii ci commune de Touba Mosquée ci daanaka lu matul weer. Loolu du ay bâtiment yu menacé ruine, bâtiment yoo xam ne yu bees la woon ñu koy tabax. Loolu nag du compétence su ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci département bi wala ci région Diourbel, parce que xarañ bi ak xam-xam bi amaana ñi fi nekk amuñu ñoo xam ne xam nañu loolu. Donc loolu nag ay services yoo xam ne ñoo nekk ministère de l'urbanisme, notamment ñu tuddee leen IGB, inspection générale des bâtiments, ñoo am xam-xam boobu. Mais ñu ngi waxtaan ak ñoom, xool ba xam nan la ñuy fexe ba ñu mën a fexe ba ñoom bâtiment yi nga xam moom la ñuy tabax muy bâtiment yu bees, Nu ñuy fexe ba inspecté ko, xam ba xam ban moo ci war a mën a, ban moo ci baax ak boo xam ne baaxul.
Maire bu Touba di El Hadj Fallou Ndiaye mi teewoon ci barab bi di dellu di ñaax askan wi, ñoom itam ñu lëkkaloo ak mairie ngir fexe mission bi nga xam ne moom la ñu taxawal ñu daal di koy mën a matale.
Ànd na ma ak urbanisme ñu wër ba jox leen ay sommation, wax leen ñooñu itam ñu ngi lancé appel que ne kenn bëggut a yàqal kenn, waaye nag dañuy bëgg nit ñi dund ci sécurité. Ñooñu ñu jox ay kayit ñoom ñëpp, wax leen ne leen nañ tàmbali seen i bâtiment, dañ leen a may pour ñu tàmbali seen i bâtiment. Ku ci deful sa bâtiment comme ni El Hadj mii def daane yëfam, ñun danañ ñëw daaneel ko.
Lu tolloog 14 ci ay bakkan yoo xam ne jot naa rot gannaaw daanuk bâtiment ci diwaanu Touba. Kilifay dëkk bi ànd ak kilifa diine yi fas yéene nañoo daal di soppi doxalin, waaye itam fexe gën a aar kaaraange askan wi.
Jërëjëf, kaaraangay askan wi, Pape Balla, ña ca ñàkk seen bakken, yàlla na la suñu borom àtte ci yërmandeem. Mbokk yi, ñu wax ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junju, mbirum politique. Xam ngeen ne tey jii ci Assemblée nationale, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di député yi, ñu ngay sëgg bu baax a baax ci luwaawu finance rectificative. Jàpp leen ne itam mu doon aw plénière woo xamante ni nag jamono yi ñu koy amal fii ci réew bu Sénégal, wàllu koom dafa rek daal di xaw a tagga témbe. Ñu dem foofe fekk fa Habib Faye, reportage.
Ci subaak léegi, pencum ndawum réew mi ñu ngay sëgg ci loi finance rectificative bi. Plénière gi nag nii la doore ci diggante président bu Assemblée nationale ak Abdou Mbow. Ñaar ñi xaxar gi jeexagul.
Tactique bi ngay utiliser pour wax ci yëf yi, ñëpp xam nañ ko. Bul abuser, ñëwal ci yëf yi rek directement.
Président, je peux motiver verbalement ma demande. Loolu la règlement bi intérieur bi wax. Je motive verbalement ma demande.
Yow, demande bi ak li ngay wax ni.
Mais Non, mais damay wax lan moo tax bëgguma ñu délibéré.
ñëwal ci yëf yi.
Loolu kay tubaab la.
Moom député bi, la muy sàkk bokk na ci bor ya nga xamante nit ñoom ñii ña ngi koy def, muy gouvernement bu bees bi wuteeg lool régime bi fa jóge woon. La mu ci bëgg mooy mu leer.
Bëgguma ñu délibéré parce que 5 ans yi nga xamante ne nii ñun moom lañ fi defoon, 10 100 milliards la ñu leb. Yéen ci 2 at ngeen bëgg a leb lu ëpp 10 200 milliards. Ñu ne loi de finance dañu ko voté sans débat, ñu ñëw bëgg a voté loi de finances rectificative en procédure d'urgence. Ñu ne ci condition yooyu nga xamante ni nii yéen da ngeen a waxoon jub, jubal, jubanti, waaye fi mu toll nii jubadi lañu gis. La ak bëgg confort personnel, maanaam alal ji nga xam ne moom la askan wi di jël seeni dërëm, seen Dakar, ngeen jël ko di ko wëndeeloo ko taxawaalu, te loolu dañ ne dafa war a jeex fii ci réew mi.
Te geneen wàll ga, Thierno Alassane Sall mel ni ku koy feelu, ñëw yëy yàbbi ci li ñeel caisse noire bi. Moom mi gis ne am na yeneen yu ëpp solo yuñ ca mën a liggéey.
9 milliards de fonds politiques yu araam yu ngeen wax ni mën na tabax plus de quatre amphithéâtres équipés de 2000 places. 9 milliards de fonds politiques mën na tabax plus de 10 restaurants de 1500 places, te suñu université yépp a ngi yëngu ndax ay restaurants universitaires yu doyul wala ay amphi yu doyul. Damay fàttali encore une fois, boo demee UCAD tey, am na ñuy def cours TD ba 22 heures.
Waxtaan gi ma ngay wëy ci pencum ndawum réew mi jamono ji ñeel loi finance rectificative gi. Ci ngoon gi des nañuy waxtaane fii ci pencum ndawum réew mi ñeel débat d'orientation budgétaire bi. Mu nekkaat beneen waxtaan goo xamante ni lépp ngir xool ana nan lañ mën a équilibrer lii di finance publique yi.
Wax nga ko, Abi Faye, tey jii ci ngoon daañu sëgg ci li nga xam ne nag moom moo di débat d'orientation budgétaire foofee nga xam ne moom moo di ca pencum ndaw yi réew ma. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fay teewal askan wi, ñoom ñoo fas yéene jukki seen i ay kaddu ci boobule débat. Waaye jàpp leen ne maa ngi leen ko doon junjoo sànq, ki nga xam ne nag moom mooy njiitum Assemblée nationale, moom ngeen di gis noonu, moom El Hadj Malick Ndiaye. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa Division des investigations criminelles daal nañ koy déglu ci plainte wi nga xam ne itam yëkkati woon na ko, daal di koy teg ci yenn ci ay ndodd ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Bachir Fofana. Lépp tënku ci wàllu ko oto yi ñu ne dañ koy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yi. Moom El Hadj Malick, ginnaaw itam ba ñu ko dégloo, la mu xamle moom moo di nag dafa bëri ci askan wi ci ñoo xamante ni nag dañuy yàq wala bokk di tilimal li nga xam ne nag moom moo di institution parlementaire wi nga xam ne nag moom la ñu ko dénk. Bi ñu sukkandikoo ci journal wi lee di Libération, xibaar boobee daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo.
Mbokk yi, ñu waxtaanee enquête bi nga xam ne nag mu ngay wëy ci génnub àddina ki nga xam ne moom moo di Modou Mbacké Ndiaye. Xam ngeen ne moom la ñu faatoon 5 fan ci weeru juin, ñu ngi ko amalee woon ca kanamuk makaanam. Jàpp leen ne bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der yi nag, nee nañu l'enquête baa ngay wëy bu baax a baax. Ñenn ci ñoo xamante ni jot nañ leen a jàpp, waaye am na kenn koo xamante ni ba tey ñu ngi koy rek daal di wër. Bu ñu sukkandikoo ci commissaire bu police wile di Ousmane Diop, ñu teewlu ay kàddoom.
Jour boobu ci 22 heures nañ ñu woo téléphone ni dafa am ñetti xale góor yu nekk ci benn moto bu topp sëñ Mbàkke Njaay ba ci buntu këram, jamate ko ak ay paaka ba mu mujjee daanu à quelques mètres. Mbokkam yi jël ko yóbbu ko hôpital Dalal Jàmm. Bu mu demee hôpital Dalal Jàmm, ci lañ ñu wax ci la ñàkkee bakkanam. Bi ñu yëgalee xibaar bi suñu kilifa yi, yëgal ko procureur de la République, dañu mobiliser suñu élément yëpp, ñu dem ci lieu fi xew-xew bi amee. Bi ñu fa demee, ñu fekk nañ fa nit yu bari ak ay taches de sang yi nga xamante ni mi ngi newoon foofu ci les abords. Bi ñëwee, juste constatation yu njëkk a def mooy kër gi dafa am caméra de vidéosurveillance. Ñu ñaar ñi nga xamante ni ñëpp dañoo gis ci vidéo bi, ñoom ñoo doon jam waa ji yóbbu xaalisam. Ñoom ñaar ñoo daw génn secteur bi, génn Dakar. Biñ ko jëlee, am na seen beneen xarit bu newoon ci benn moto bu dëkk Géejawaay, nee na nañu àndal dem Géejawaay ñoom ñëpp. Bu ñu demee foofu ci nañu tas xaalis bi. Mu ngi ñuy xamal ni xaalis bi mi ngi toll ci 8 millions de francs CFA, te ñoom ku ci nekk 1 million 300 la am, parce que DS dafa waroon jox sedd tamit ñaari complices yi ñu jàppoon, mooy charretier yi ak CB mécanicien bi. Ñoom nag laaj nañ leen ba sonn, mais nee na ba tey jotuñu seen xaalis. Ci 1 million 300 yooyu moom mu jot, jënd na ci ay yére, jënd ci téléphone portable, ba pare dénk ci benn xaritam ba nga xamante ni ñi ngi koy seet. Ci tënkal, ki ñu dese daal, ka nga xamante ni wóor nañ moom moo ñu dese ci bande bi, moom la ñuy wax DS, te ñu gis ko noonu ci vidéo bi, mooy keneen ki ñu gis ci vidéo bi, te ñu ngi koy recherché farouchement, te ragal naa ci fan yi néew dinañ ko teg loxo, ndax ñu ngi avancé bu baax ci wàll boobu. Limal nañu nag yeneen complices yi nga xamante ni ñu ngi leen di recherché ñoom tamit, parce que am na seen benn xarit bu mu wax moo yoroon moto bi, moo leen doon dimbale ci kii bi.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Bët gànnaar bu réew bu Sénégal, foofee jàppale nañu yëngu ci wàllug mbay mi, door nañu ko bu baax a baax. Jàppale ne fu ci mel ni Mbundum, foofee nag lu toll ci 200 hectares yoo xamante ni jot nañu ko rek daal di bay. Waaye jàppale ne ñoom ñooñee ñu ngi àddu ci gouvernement bi mu dikk ak ñoom ci ay ndimbal. Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
Baykat yi nekk ci union bu Mboundoum, nekk ci département bu Dagana, nii la ñu amalee lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xamante ni moom la ñu amal tey jilee. Ñoom nañu jàpp ni état bi daf leen war a gën a mën a jàppale ngir dette yi nga xamante ni am na ko toll ci 9 milliards, waaye tamit picc yi ñu gën leen ci taxawu.
Picc yi, il faut ñu rey leen, il faut crédit bi ñu delloo si waat état bi. Li ñu pertoon, dégg naa ñi naan 9 milliards, ñi naan 15 milliards. Loolu la ñu bëgg état bi réglé ko.
Ñoom ay partenaires yoo xamante ni ren jile ci wàllu mbay mi jàppale na leen ci DCFA. Loole nag bokk na ci tey jile li nga xamante ni moo tax seen liggéey gën a ñoŋ.
De commercialisation.
Producteurs yi dañu am contrat ngir li nga xamante ni moom la ñu bay, ñu daal koy jënd ci nu ma gën a gaaw. Loolu am na solo lool. DCFA moo ko daal amal. Engagement bi mu jël nag bokk na ci itam lépp luy jëm ci wàllu production mu jënd ko, même bu fekkee ni sax am na surproduction, loolu da koy jënd.
Ça fait un bien.
Ñoom producteurs yi jàpp ni partenariat yu ni mel tey jii tax na lu toll ci 2000 ci ay hectares daal nañ koy daal di bay. Gis nañ tey 2000 hectares bay nañ ko. Partenaire bi nga xamante ni jàppale nañu DCFA, 808 ci ay hectares moom la ñu jàppale. Kon loolu am na solo, ndaxte boo xoolee 100 boo jël, 23 yëpp moo ko financé. Li ñu bëgg mooy suñu partenaires yi daal ñuy jàppale nu ngir Mboundoum lu jëm ci seen wàllu cadre de vie di producteurs yi, loolee gën a daal di ñoŋ, ndaxte bu fekkee ni producteur bi fa muy liggéeyee baax na, kon fa mu nekk itam dafa war a gën a ñoŋ. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy baykat yi wane nañ seen i cosaan ci lu jëm ci wàllu liggéey bu ni mel, ñu daal di way fecc xamle itam ni état bi tey jile dañu war a gën a mën a jàppale ngir seen mbay mile ñu mën ci gis seen i bopp.
Ginnaaw mbay mi, ñu waxtaanee port bu Ziguinchor. Foofee jàppale ne itam ubbeeku na jëm ci débarquement wu bateau de pêche industriel yi. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug napp gi ci mim réew, moom docteur Fatou Diouf, moom itam amaloon na fa ab doxub nemmeeku. Lam xamle mu di nag ab ndimbal dina bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal jëm ci lu ni mel, bu ko defee lépp gën a ñoŋ. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Problème mu sécurité bi ngir ñu clôturer leen seen mur ba nga xam ne ëllëg dañuy yor seen caabi di tëj di ubbi, ku dugg ñu xam, ku génn ñu xam. Problème tam clé de séchage yi tamit wax nañ ko, loolu yëpp tam noté nañ ko. Entreprise yi nga xam ne tamit amoon nañ problème d'approvisionnement, mën naa ne daanaka mën nañ wax ne coono jeex na, ndax léegi fan yële ci instruction haute autorité yi signé naa benn arrêté boo xam ne léegi permettre na bateau yi di ñëw di wàcc Ziguinchor, ñuy di débarquer produit yi. Ñoom bu ko defee ñu mën di am jën, mën a am bépp produit bu ñu soxla ngir mën a doxal seen usines yooyu, ñëpp gis seen bopp, mais surtout jigéen ñi, ndax gis naa ne ñoom li ñuy employé jigéen ñi ñoo ci ëpp, te gis naa ne fii ñoom am na place bu baax boo xam ne am nañ ko ci, am ko ci entreprise yi. Loolu dañu gën a sawarloowaat encore ngir jàppale leen ñu dema ñu continuer seen activité mu gën a jëm kanam.
Ok, ñu waxtaanee wàllug wér-gu-yaram, ñu dem ca diwaan bu Sangalkam. Foofee centre de santé Bafa, yenn ci ay jéego yoo xamante ni jot nañ ko fa amal, ay taax yoo xamante ni itam tabax nañu ko foofee, lu ci mel ni service bu radiologie ak itam li nga xam ne moom moo di maternité bu yees. Ab bâtiment foofee la ñu ko rek daal di tabax. Waaye jàppale ne ña yëngu ci wàllu kër docteur foofee rafetlu nañu ko bu baax a baax, ndax xam nañ ne gox ba ña fa yeewoo ci limuk doomi aadama bari na. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di médecin chef ba, moom docteur El Hadji Malick Diouf, la muy sàkku itam bokk na rek ñu daal di leen tabaxal ci bloc opératoire. Nu mu gën a yaatoo ay kàddoom, Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb ñoo ko taataan.
Également tamit rajo bi ñu defar, rajo numérique standard la. Rajo bu dafa dañu am problème rajo, nit daa ñëw feebar war a am problème besoin rajo, dañu ubbi jox ko ambulance bi mu dem ba Tëngéej wala Pikine pour une rajo, ñuy perte temps, perte carburant, maa bi sonn. C'est pourquoi le CDS a vraiment en tout cas pris l'engagement de financer ce projet là. Ci kanam moo ñu fexe ba wut espace boo xamante ni xale yi ñu ñàkku si fan lañ leen di jagleel, foo xam ne dañ koy tabax defar ko ba nga xamante ni xale bu ñëwee am seen dessin, am seen environnement bu ñu am bu ñu vacciné correctement. Mais également bëgg nañ aussi ñu defal bloc opératoire, bloc SONU, bloc boo xamante ne day faj lépp lu jublu si wàllu ëmb aussi, lépp luy xeex ndeete yaay ak doom, ndax Sangalkam dafa màgg léegi. Boo xoolee population bi dafa doublé en 10 ans, ñu ngi woon ci 175 000 avant recensement mujj bi, tey ñu ngi ci 324 000, te incha Allah day yokk fii ak 5 ans, on va doubler encore population. Donc nag il faut ñu fexe ba am ay équipement yoo xamante ne day tax nit ñi bu ñu soxlaa faju, surtout affaire yaay ak doom, nañ ko mën a.
Des ca kër docteur la wër diwaan bu Njàmbur ak la ko wër, jàppale ne journée wu médical wu Kébémer foofe, jàppale ne lu toll ci 125 ci ñoo xamante ni nag dañu yëngu ci wàllu kër docteur la ñu dajale woon foofe ngir ñu saytu yaramuk doomi aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo fa yeewoo, rawatina commune bu ñu naan ceeb foofe. Jàppale ne itam ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu kër docteur ak maire ba nee nañu soxla nañu ndimbal bu baax a baax. Ci reportage wi le nga xam ne Thierno Fall defal nañu ko, ci la ñu ko waxee.
Mbooloo mi fu ne la ñu bàyyeekoo woon ci gox ak goxaat yi nekk ci commune bu Thiep ngir fekke si journée de consultation bi nga xamee ni si amal nañu ko fi ngir nag mën a saytu seen wér-gi-yaram.
Feebar bi daal mi ngi demee bopp buy metti la ma commencé woon. Yàgg na maa soox ak moom ci nawet la ma daloon ba léegi. Waaye fi toll nii moom Yàlla def na comme jox nañ ma garab yi, Yàlla mën na cee def, yaakaar naa ne Yàlla dana ci def tan.
Sama tànk yi metti moom laa doon seet, tànk yi moom mooy metti, may nañ ma garab. Xanaa sant ak cant ak cant te ñaanal leen Yàlla na Yàlla yàggal leen fi.
Journée médicale yu ni mel, mairie bu Thiep moom moo ko organisé woon ànd ci ak caravane Kébé Santé nga xamee ni rek édition ren bi dañu ko décentraliser ngir gën a fekki askan wi ci biir gox yeeg goxaat yi.
Gis na nekk ne am na solo trop ci biir commune bu Thiep. Médecin yu bëri daje nañu fi ci anam ku ne la ngay saytu te ñu jëme ko ci askan wi.
Mu nekk aussi engagement boo xam ne bi partenariat la. Intercommunalité mooy diggante commune bu Kébémer ak commune bu Thiep.
Moom meeru ceeb bi daal dinay sukkandiku ci jotaay bu ni mel di tàllal loxo nguurug Sénégal ngir ñu gën leen a gunge ci wàllu wér-gi-yaram ngir askan wi gën a mën a am paj mu mucc ayib.
Suñu état bi gunge woon ci collectivité territoriaux yi ci affaire santé, parce que mën a jox nit ki compétence te moyen bi koy doxal joxoo ko ko, te nga bëgg mu am ay résultats yu mel ne yi mu bëgg am yëpp. En tout cas xeebuñu li ñuy def ci fonds de dotation, mais xeebuñu aussi jàppale yi ñuy jàppale ci fay yeneen personnel yi, mais des na lu bëri, parce que mi ngi mën a am commune 523 kilomètres carrés, 88 villages ñu sori yoon nii ba pare ñaari poste.
Kébé Santé édition 2025 bi nag amal nañ ko ci diirub 2 fan. Bërëbu pajukaay yi ci tànnoon nag muy centre de santé bu Kébémer, centre de santé bu Thiep ak itam poste de santé bu Diamaguène. Bilan bi nag ñu ngi ko xayma ci lu tollook 2563 doomu aadama yu nga xamee ni rek jot nañ leen a saytul seen wér-gi yaram.
Ñu waxtaanee yeneen i doomi aadama yoo xamante ni nag am nañu ndimbal gu bàyyeekoo ci première dame ca diwaan bu Ndar Géej, fu ci mel ni Guet Ndar ak itam goxum mbàcc, yenn ci ay soxna yoo xamante ni nag dañuy yëngu ci coppi meññeenteef yi nga xam ne day bàyyeekoo ci waax yi, mu doon loo xamante ni nag ñoom ci seen bopp ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Yacine Fall ma yoroon seen kaddu yëkkati na ay kaddu ngërëm, Ousseynou Diop la ko dénk.
Waaw, jooyoo ko daal suñuy jafe-jafe. Xam nga jafe-jafe soppalikatu jën mooy gis jën ba pare, mais tamit bu dee yëngatu di liggéey dafa bëgg moom nu xam mooy kan, nu def ko nu mu am carte professionnelle boo xam mooy mandargaal ni kii ci lii lay liggéey, fii la nekk, béréb bii la nekk, dëkk bii la dëkk. Ñun loolu moo nu gën a yitteel. Bu dee loolu ba pare, ku ne gis na béréb bi ñuy liggéeyee ak yeneen béréb yi jigéen ñi di liggéeyee, mooy état jàppale nu si vraiment pour nu defaraat bérébu liggéeyukaayu siin yi. Tamit mu jàppale jigéen ñi ci wàllu koppar, parce que dafa nekk lu am solo loo xam ni jën ñàkke, jën bi jafe, xëccoo bi metti, boo yorul xaalis dootoo liggéey. Xam nga première dame moom dafa liggéey ci sutura, ci ndànk. Am na daal lu mu wax ni suñuy jafe-jafe dina ko yéege yóbbu ko, te ku mu koy wax rek ku dul boroom këram nga xam ni moom moo ilif de dëkk bi. Suñu muy seeti am yaakaar ñëw nemmee ko suñuy jafe-jafe, loolu bu demee yóbbu ko ñi mu ko war a jox mu jox ko leen ko, bu ko defee nu xool na lañ ciy taxawee pour muy indi si ay saafara. Jox nañu moustiquaire imprégné pour ñeenti présidente yépp, ñoom ñu séddoo ko kenn ku ne. Xam nga nu ngi jub si nawet te sibiru ku ne gis na ni fan yi même bu dul nawet sax sibiru bi amoon na ci dëkk bi, te loolu dafay nekk lu am solo.
Ñu waxtaanee yeneen i jafe-jafe yoo xamante ni nag askan wa nekk ca village bu ñu naan Ngàcc Pël ak lu ko wër, ñoom ñoo ci doon ñaxtu, ndax jàpp nañ ne bi Sénégal moomee boppam ba léegi lu bëri ci loo xamante ni nag seen i ay yitte la, maanaam farataaluñu ko benn yoon, lu ci mel ni wàllu courant bi ak itam yenn ci wàllu kër docteur. Bëgg nañ ñu daal di ci indi li nga xam ne nag moom moo di ay saafara. Yacine Diallo moom moo yor seen kaddu, àdduna jëmale ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Dañoo sonn ñun jigéenu Ngàcc Pël yi, dañoo sonn. Boo imaginer tey ku bëgg a wollu da ngay dem 5 kilomètres taaj sa añ, war a ñibbisi ay côté midi yooyu taal añ, loolu dafa métti. Ñu jógee ko foofu jël kii tey jii nga doon jigéen ju wérut ngay dem visite diggante fii ak Ngàcc Nawde, mën nga cee am problème boobu amoo saret da ngay dox. Loolu ñun waa jigéen waa Ngàcc Pël ñu ngi koy ñaxtu. Tey jii nga doon jigéen ju wérut encore nga war a dem kii accoucher, ñu naan tey jii boo accoucher fii ci yoon bi mbaa sa kër dañ lay jàpp foofu kidnappé la foofu 5 jours. Xam nga ne loolu yëpp ci méttitu waa Ngàcc Pël, ñun jigéen ñu ngi koy dox ñaxtu. Ñun waa Ngàcc Pël am nañ projet nga xamante ne war nañ kaa mën a liggéey te courant moo ñu ci mën a dimbale. Waaw, fii yow jigéen nga yore sa frigo war a jënd glace, maa nga war a jaayaat glace, war a def crème, munoo am courant boo ko utiliser doo mën a dem. Tey jii nga jóge fii naan da ngay ñawlu ji dëkk ak dëkk, bu ñu amoon machine mbaa ñu am courant ku ne nga xamante ci la ñuy yem. Ñun jigéen ñi sonn nañ lool, bu ñu ñawlu jun Guinguinéo ñoo ngi Ngàcc Nawde, ñoo ngi Kawoon, bu ñu wollu ji wut Ngàcc Nawde ñoo ngi Ngóolum, bu ñu faju ji wut Ngóolum ñoo ngi Ngàcc Nawde, mbaa nga takk sa sareet dem Kawoon. Ñun jigéen ñi sonn nañ ci lool ci problème de poste de santé. Dimbale leen ñu ci ngir Yàlla, ñu ngi leen di ñaax ci problème courant ñu mën a am poste de santé.
Mbokk yi, ñu waxtaanee waajtaayug màggalug Dinguiraye. Foofe itam xam ngeen ne jafe-jafe yi nga xam ne nag askan wi moom la ñu teg ci table bi bëri na, bokk na ci ay taax, ndox mu cet boo xamante ni itam daañu ko mën a naan, ba sax li nga xam ne nag moom moo di wàllug courant. Bokk na ci la laytaayoon li nga xam ne nag moom moo di seen ab jotaay. Comité d'organisation bi nga xam ne nag daal nay soobu ci wàllu woowee nga xam ne comité local bi mi ngi ko doon amal lu ni mel, sous préfet bu Baba Garage moom moo ko jiite woon. Yenn ci ay jafe-jafe nee nañu daañu ko saafaraal, waaye am na yeneen yu des yoo xamante ni dénk nañu ko ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite réew mi. Babacar Diouf reportage.
Ci comité local de développement bi nga xam ne sous-préfet bu Baba Garage moo ko jiite woon, ñu ciy waajal gàmmu annuel bi nga xam ne mooy am Dinguiraye. Ay jafe-jafe yu bëri teg nañ ko ci kaw table bi, mu mel ni après ndox mu sell bu doy jëm ci li nga xam ne mooy mettre dëkk bi hors délestage ci jamonoy gàmmu gi, ak yoon wi nga xam ne moo jógee Tuubaatul jëm Dinguiraye, ñu defaraat ko ba mu gën a neex. Loolu yi teg nañ ko ci taabalu sous-préfet bi.
Bi ëpp solo bokk na ci yoon wi, ndax comme que tali bi egsiwul, ñu ngi ko xamee ñun ñëpp, dana am yenn saa yi ay difficulté ci ndox, forage bi ak appui maire bi aussi ak carburant yu mel noonu ak hydraulique éventuellement, bu fekkee mën nañ dimbali ci ay citerne d'eau, xëy na peut-être solution yi mën na ko régler. Aussi wax nañ affaire Senelec, ñu mettre ñu hors délestage, éventuellement Sonatel même contacté leen pour ñu jéem a renforcer kii bi, réseau bi, comme ça bu Yàlla defee sutura mun na am lépp jaar yoon, incha Allah.
Sous-préfet boobu nag ne lii di doléance yi ñu teg ci kaw taabalam yépp dina ko jotal li ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war yéey yàbbi. Ci wàllam nag, meeru Dinguiraye di Cheikh Kébé Gadiaga ne dina jël disposition yépp yi ci war pour gàmmu gi am ci jàmm te mu gën a rafete.
Bëgg-bëgg bi ñu am ci dëkk bi mooy dëkk bi ci wàllu islam ñu taxaw. Kon moom li mu wax dégg ngeen ko, lépp lu mu wax fii rek maire bi waxtaan na ci, préfet fekkee réunion bi moo ko jiite sax ak adjoint ak ñeneen chef de village ak d'autres personnalités, ñu jël ay engagement pour gàmmu Dinguiraye gën a dox, lañ defoon daaw ñu dolli ko.
95e édition gàmmu Dinguiraye bi nga xam ne dañ ciy màggal Serigne Makhtar Gadiaga, dinañ ko amal le 12 juillet yi di ñëw ci Dinguiraye.
Aywa, jotee ci wàllu suuf ngir wéyal li nga xam ne nag moom moo di seen ay activité, bokk na ci soxna yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci région bu Sédhiou. Lu ñuy sàkk comité d'appui ak itam soutien wu développement économique social ak itam fondation Konrad Adenauer nag jàppale ne ab atelier boo xamante ni amaloon nañu ko foofee ngir rek tàggat soxna yi ngir ñu gën a moom seen bopp. Bakary Konté, Xaali Jàmme reportage.
Jafe-jafe yaa ngi fi pour am suuf, c'est un problème.
Jigéen yi nekk fii ci région bu Sédhiou, ñoom nag dañuy jànkonteel ay jafe-jafe pour nag daal di am suuf bu ñuy béyee, wante tamit am ay financement pour nag xeex jafe-jafe yooyu. Loolu moo waral Casades ak fondation Konrad Adenauer daal di amal benn atelier de formation si autonomisation ak gouvernance.
Femmes yi ñu ngi yëngu, ñu ngi yëngu bu baax, mais jusqu'à présent jafe-jafe yaa ngi fi pour am suuf, c'est un problème. Jigéen ñi pour ñu am financement, c'est un problème. Ñu bëri jànguñu, voilà. Donc sa xaalis sax booy jël, il faut que góor jël kaye bindal la, doo xam sax lan la bind. Xam yooyu yëpp du tax nga autonome. Nous avons dit bu ñu développer ay classes d'alphabétisation, ñu discuter avec les institutions financières pour que vraiment jigéen ñi gën a am accès à la terre, au financement. Loolu dina leen yombal seen nekkin.
Aminata Diallo Soare nekk ci forum civil, moom nag daal di participer ci atelier bi, muy dellu ci importance activité bi.
Boo xoolee sa Sédhiou ci boppam fu ñu nekk ni dafa am lu ñuy ne waxee ci nasaraan les pesanteurs socio-culturels, c'est-à-dire suñu aada ak suñu cosaan yoo xam ne yenn saay day xaw a freiner tuuti jigéen ñi pour ñu mën a autonome. Loolu bu weesoo nag, am na ay stéréotype de genre lu ñu koy waxee. Par exemple, dañuy ne jigéen warul def lii, jigéen warul def lii, lii góor, liggéey góor la, liggéey góor la. Kon c'est comme si ñun jigéen ñi dafa am benn affaire boo xam ne moo ñuy bloqué tuuti, c'est-à-dire nos valeurs et nos cultures.
Abibatou Diallo nekk premier adjoint au maire di ne coopérative yi dina nekk loo xamante ne dina yombal jigéen ñi naka la ñuy amee suuf.
Jamono jii ñu nekk, ñi ngi pousse jigéen ñi ñi organiser wu en coopérative. Coopérative yooyu, Dina am ñoo xam ne ñii def transformation de céréales dañuy regroupé wu, ñii def transformation de produits halieutiques dinañ regroupé wu, ñii def agriculture tam dinañ regroupé wu, te ñooñu dinañ am suuf pour ñu mën ci liggéey, incha Allah.
CASADES ak Fondation Konrad Adenauer di amal ay activités yu bëri fii ci terrain bi. Loolu nag luñ ci utu mooy jigéen ñi daal di am seen indépendance.
Jëf Bakary, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Yegsi nañu ci beneen ponk ci jotaayu xibaar yi, li gën a fës ci li yéen kaay xëy fësal.
Dal leen ak jàmm. Assemblée nationale am na règlement intérieur bu yees. L'Observateur ne démb lañu ko adopté. Journal Rue 15 angle Corniche bi ne bokk na ca la ca yees muy ne dinañ mën a saisir procureur directement. Su aanee dëgg la, texte yu bees la, dafay may penc ma képp ku bokk ci ñoom tey am lan teg yoon. Force bu la commission ba wooloo da ngay teew, amul kenn ko yabal. Te itam nag mën naa nekk loo xam ne en direct lañ koy def. Bu fekkee ne def nga ayib wala ñu njort ne laale nga ca lan lay tuumaal, commission bi yoon may na ko mu saisiral boppam procureur. Le Quotidien ne Assemblée nationale soppi na ay texam. Vox Populi ne règlement intérieur bu yees la, ñëpp commencé wooteendoo. Sud Quotidien ne parlement bi kay teg na doxalin gu yees. Réew mi Quotidien moom di faram fàcce la ca nekk. Les Échos gis cay ndëgg sërëx. Walf Quotidien ak itam rupture bu mujjee tàbbi géej. Journal Front de Terre bi ne gaañe dañu woon ilimaani jëwriñ yi weer wu nekk dina dem ci Assemblée nationale tontu laaji député yi ci li yitteel askan wi. Waaye nag ci règlement bu yees bi lan ca gis moo di ne 3 weer yu nekk moom la fa premier ministre di ñëw. Fa premier ministre demoon ba def fay fan moo di réewum Chine. Ci L'Observateur, Ousmane Sonko di fa xamle solos tukki bi mu fa amal. Le Soleil national ne njiitu réewum Chine di Xi Jinping bi mu dalalee Ousmane Sonko ca Grand Palais du Peuple ba nekkee ca Pékin, bokk na ci lim ko xamal mu di ne noppi na ngir soutenir vision Sénégal 2050. Ci Libération yéenekaay, Ousmane Sonko ne du yàgg dara sénégalais dinañ xam li mu jële ci bilép tukki. Yéenekaay bi ne bokk na ci débloqué financement autoroute Mbour Fatick Kaolack ak it lancement ñaareelu phase projet ci wàllu ndox ca kaw ga. Enquête yéenekaay ne Ousmane Sonko tukki bi mu amal ca Chine fexe na ba xaatim fa ay déggoo yu bari yoo xam ne Sénégal dina ca gis boppam bu baax. Li askan wi gisagul seen bopp nag, Tribune yéenekaay nee na bokk na ci magasin témoin yi nguur gi fi nekk ne woon dinañ ko tabax ak jële fi yenn agence yi. Te ba fii journal des médias bi nee na France dalli xëddeen. Ousmane Sonko ci Vox Populi mel ni ko naan nanu yónni yàgg bàjjo bi bawul dara. Te it tukki bi mu njëkk a def ci fu génn déndu Afrique may na ko mu xamaat dëgg-dëgg ne lëkkaloo gi ku nekk da caa war a gis boppam. El Malick Ndiaye mi gis boppam ci kàddu yi Bachir Fofana waxoon, da ko porté plainte ci Libération yéenekaay. Moom président Assemblée nationale mu fay xamle ne du nangu benn yoon kenn di xajamal banqaas bi muy jiite ci kàddu yu wérul. Bachir Fofana ci biir yéenekaay bi ne gannaaw bi mu yëkkatee kàddu yi ci la amee xibaar ne juum na ci nit ki mu wax, waral ba CAP di Coordination des associations de presse di ko ñaanal njekk ak njëggal. Les Échos yéenekaay ne loolee terewul ba dóor nañ ko mandat dépôt ngir fësal xibaar yu wérul, war koo atte itam àllarba bi ñu dëgmal. Ci nu atteegul te mu nekk ba tey ca kaso ba moo di Farba Ngom. Libération yéenekaay ne dossier médical ba mu dugal ngir wane ni wér-gu-yaramam moyetu ko muy nekk ca kaso ba, terewul ba parquet financier ne ko da ngay wéy di toog ca kaso ba xaar ngir ñu defub saytu ci médical bi mu fa dugal. La dugal xob wa ca kan ma du ko ca génne. Ñu génn foofu dem Touba. Su aane préfet bu Mbàkke moo fa jël dogal daaneel fa taax mu mag, benn R+2 la bu màggat ca marché Ocass la nekk. Bakel moom gox ya fa feesoon dell ak ndox ca waame ba fa amoon daaw, Le Quotidien nee na ba tey ñoo ngay xaar, boole ci nag toog ci nen, rawatina nawet bi ñuy dugg. Ligue 1 Sénégal bi ñuy génn suba lay jeex. Record yéene kaay ne kan ci Jaraaf ak Gorée mooy dégg daali jël championnat bi. Élève bi ci L'Observateur moom ub na làmb ji. Journal Futurs Médias bi ne ca lycée Thiadiaye lay jàngee, jafe-jafe kayit la am ba tax du mën a def l'examen. Naqar woowee la ne mënu ko wanaasu gannaaw njàng mu metti mu mu def, waral ba mu jël paaka jam ko boppam.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Serigne Saliou Seck. Mbokk yéen itam ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di seen ak teewlu. Fi la ñuy jaar daal di buural jotaay wi. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30, dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 20h itam daa ngeen àndaat ak ñun. Lu mooy loolee des seen jiwe yi ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.